Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baadu, fa salaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci koor gi, di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mu yokk ñu ay yërmandeem te Yàlla nangul ñu. Buñ delsiwaatee ci xew-xew boobu ñu doon nettali diggante Moussa ak Firawna, dañuy gis suñu Borom subhaanahu wa taala ni mu digalee woon ndeyu Moussa mu tàbbal ko ci ndox mi. Nee nañ daf ko jëloon bi mu defee boîte bi, xolam mayu ko woon mu sànni ko ci mu dem, malgré assurance yu ñu ko ci joxoon yépp. Moo tax daf ko jëloon, taf benn buum, jël benn buum takk ko ci boîte bi. Bu nit ñëwee koo xam ne ragal na, bu gisee xale bi dem dénoncé ko, dem boole ko, mu daal di koy sànni ci ndox mi, daal di jël buum bi takk ko fenn, bàyyi ko noonu. Bu ko defee, bu demee ba kooku dem, mu dem xëccaat ko ndànk, jël ko, téye ko. Waaye benn bis mu bàyyi ko, fàttee takk buum bi, wala boog takk bi baaxul. Léegi boîte ba daal di rëcc dem ci ndox ma. Ci noonu la defee li nga xamante ni trajet bi nga xam ne moom la Yàlla waxoon ci fële, bi mu waxee ne ndeyu Moussa na nga ko sànni ci ndox mi, ndox mi dina ko jël yóbbu ko ba fi nga xamante ne bi moom mooy kër Firawna. Nee nañ ndox mi mu ko sànni woon mooy géeju Niil bi nga xam ne moo nekk Égypte, waaye dafa am benn branche boo xamante ne branche de mer la, mooy daf ci am benn genre dex boo xam ni moo jógee ci ndox mi, jaar romb ba ci fi nga xam ne fa la Firawna nekkoon. Te loolu ci wàllu archéologie ak égyptologie ñiy jàngat dañuy wax ne ba fi nga xamante ne bi fa la pharaon yi dëkkoon, fa la égyptiens yi dëkkoon ci booru pyramide yi, dañuy wax ne foofu li gën a wér mooy dafa amoon ndox, amoon na benn fleuve bu mag boo xamante ni moo nekkoon foofu, te dañu gis trace ndox yi nga xamante ni moo fa nekkoon. Après dafa fay, ndox ma fa nekkoon dafa jeex. Ndox moomu moom moo ko yóbbu ba fi nga xamante ne bi moom mooy ci palais wu Firawna. Mu Yàlla daal di wax ne faltaqatahu alu Firawna, ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy waa kër Firawna daal di koy for. Nee nañ ay xale yu jigéen yu bokk ci kër Firawna ñoom ñoo gis boîte bi, daal di koy jël indil ko ki nga xamante ni mooy Asiya. Asiya moo nekkoon soxnay Firawna. Nga gis li Yàlla di def ci ni muy doxalee mbiram. Yàlla subhaanahu wa taala, suñu Boroom subhaanahu wa taala, ni mu doxalee ci mbir mi, xew-xew bi dafa doy waar, ndax dafa def ne ki nga xam ne mooy soxnay Firawna mënuloon am doom, mu bëggoon doom lool, waaye mënu koo am ci boroom këram. Beneen bi ci des mooy dafa ute ak Firawna ci nature am, ndax naam ci borom suufu borom kër gu jéggi dayoo la nekk, waaye moom am na mbaax gu nekkoon ci moom ak bëgg baax bu newoon ci moom soxna si. Loolu tax na bi nga xamante ni indil nañ ko xale bi, mu gis ko rek te ko daal di bëgg. Mooy li Yàlla waxoon, li ñu waxoon ci ne Yàlla dafa waxoon Moussa ne ko wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Léegi bi nga xamante ni tamit yaayu Moussa sànni na Moussa ci ndox mi, mu def li ko boroomam santoon, ndax comme li ñu waxoon sànq, ñenn ñi dañu wax ne daf ko takk far mu rëcc dem, waaye buñ seetloo li ko Yàlla waxoon mooy fa alqiihi fil yammi, na nga ko sànni ci ndox mi. Mooy ne Yàlla subhaanahu wa taala moo ko sant ne ko na ko sànni ci ndox mi, bu ko defee ndox mi dina ko jël yóbbu ko. Léegi fi mu ko yóbbu mooy ci waa Firawna yi, ñu daal di koy for. Biñ ko faree, soxnay Firawna gis ko, daal di koy bëgg lool, ne qurrata aynin lii walak. Li mu wax jëkkëram, ndax jëkkëram bi mu ko gisee def ne nañ ko rey, mu daal di wax ne laa taqtuluhu, moom mu daan soxna si daal di interposé wu ne buñ ko rey, ne kii day seralub su sama xol la moom soxna si, waaye ak borom këram. Li tax mu jëfandikoo baatu seral xol mooy xale bi Yàlla cofeel gi mu def ci moom, ku ko xool bëgg ko, waaye tamit la fekk mënuñu am doom. Loolu nekk lépp mbiru Yàlla. Li ñuy wax ne ida arada Allahu amran qayyada asbaabahu, Yàlla bu nammee mbir dafay réunir conditions yi nga xam ne mooy tax mbir moomu am. Loolu mooy xereñuk Yàlla subhaanahu wa taala. Mu daal di ci laxasu kon te tafu ci xale bi, ne xale bi kenn du ko rey, daal di wax ne asa an yanfaana aw nattaxidahu walada, amaana buñ ko téyee dinañu amal njariñ ba noppi ñu jël ko def ko mu nekk suñu doom, mooy ñu jël ko daal di koy adopté, mu nekk fils adoptif. Loolu bi mu ko waxee, seytaane Firawna def na ko ne xanaa yow, waaye man day déedéet, doy na sëkk. Yàlla def ci li ñuy wax ne albalaa muwakkalun bil mantiq, nit booy wax del wax jàmm. La mu waxoon ne moom doy na, bëggul, xanaa ndaw si moom na xam nu mu def ak doomam. Yàlla def njariñ loolu soxna sa doon séentu ci Moussa, Yàlla defal ko ko moom, xañ ko Firawna. Loolu kon mooy nit di am li ñuy tuddee optimisme, di séentu lu baax ci liy jëw ci kanam ak di wax lu baax, di ko yaakaar ci Yàlla lu baax la, ci bañ a xàddi ci yërmande Yàlla. Bu ko defee soomatul Yàlla xañ ko nit ki. Loolu tamit lu ñuy jàngee la ci xew-xew boobu dox diggante soxna Firawna ak Firawna ci mbiru Moussa. Noonu ñu ko waxee woon foofu ci wax boobu, loolu moom moo continuer ci seen mbir. Hada wallahu alam. Wassalaamu aleykum.
Yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.